Xamuñu fu mu méttaay bi daal, xamuñu fu mu toll. Mett na, naqar lañu tey sax, daanaka reer sax defuñu ko ndax nu naqaree. Mett nañ lool lool nag, waaye nag liggéey Sëñ Tuubaa mel noonu rek. Leen xamal daal ñun ña fa demoon di wax ci mbirum ci dañ fa nekkal Sëñ Fàllu, yëguñu, yebaluñu leen, tàgguwuñu, dem nañ seen bakkan wax la ñuy wax. Loolu il faut ñu leeral ba ñu njaboot Sëñ Fàllu xam ne lii ñoom loolu ñoom la concerné. Mais ñun dara ñorunu lu liggéey Sëriñ Tuubaa bi ak liggéey Sëñ Muntaxa. Sëñ Muntaxa nag lu mu jël sànni ca mbalit ma, ñun dañ ko jëlaat di ko dugal kër Sëñ Tuubaa. Ne loolu ñorunu te ñorunu ëllëg. Comme ni ko suñu jëwriñ ji waxee, suñu lépp mat na. Amuñu problème mu nag, amuñu problème mu màggal. Yàgg nañ fee màggal te xamuñu ko Aïda Diallo. Lee nag xañ na lu fi dugg la rek, te ñu ngi ñaan ci Yàlla ak Yonent bi Sëriñ Tuubaa, Yàlla génn ko fekk jàmm. Parce que am na ñoo xam daal wax dëgg Yàlla xamuñu lu ñu leen di def. Waaye nag ñu bàyyi leen ak sëñ bi rek, xañ na bu ñu leen bàyyi ak sëñ bi, sëñ bi liñ ci bëgg danañ ko am. Ñuy jéggalu bu baax nag, sant bu baax, jërë ngeen jëf.
إلى الكتاب والحديث.